Ci seen journal méga concert Enjoy. Voilà, journal bi nag bi ñu ko tàmbalee ak léegi ndaanaan bu ne taxaw nañ ak moom, waaye rek kii ñu taxawal, attends, bu ñu nee Pape Diouf dañu naan Gallo Mbaye, bu ñu nee Gallo Mbaye da ngeen naan Pape Diouf. Yàgg ngeen dégg turu Gallo Mbaye, mosoo leen ko gis nag, waaye nag tey di ngeen ko gis ndax bés bi moo ko jar. Gallo, ginnaaw bu ñu la nuyoo, waajtaay wi métti na, 4 mois de cela ngay préparé, du ma ne sax ngeen di préparé, yow daf ci sonn moo tax ma ne ngay préparé. Naka nga dundee waajtaay wi ak naka nga ko préparé, parce que yegg si nañu ci cappaandaw gi, ay minutes la ñu wax.
Ok, merci mon ami et frère Padros Mbaye Dogo, maa ngi lay ziar di la bëggee. Waaw, liggéey bi ça a été dur, préparation bi yëpp moo doon album bi. Donc album bi moo ñu yombalal liggéey bi, wan ñu yoon bi ñuy jaar ba mun a def événement bi. Soo gisee communication bi du Pape Diouf, c'est l'album. La artiste, maa ngi koy wax léegi sama benn xarit, dafay am fu muy toll ci expérience, am fu muy toll ci vécu. Moom liggéeyam mooy communiquer ci moom, mais moom du communiquer ci boppam. Donc Yàlla dimbali nañu, may nañu artiste boo xam ne jaar-jaaram, vécu am, expérience am ak talent am mooy communiquer ci moom. Donc mu nekk liggéey boo xam ne nag mettiwul, parce que li mu liggéey rek moom lay fayu, li mu ji tey meññeent bi moom lay génnee.
Mbay wooy papa. Ey mbay wooy papa. Jali dafa rëbbi woon kooba suy jali.
Donc ñu koy préparer sereinement et dans la paix et si ak professionnalisme bu baax, parce que loolu lañ ko sas, liggéey rek li ci des, Yàlla nee na ku liggéey rek ma fay la.
Léegi événement bi ni ko sénégalais yi jëlee, pression boobu sonalu leen, parce que sénégalais yi am nañ pression bu yaatu bu ñu doxee ci événement bi, parce que boobu ba léegi tooguñu ndax album Enjoy bëgg nañ ko découvrir en live. Naka nga ko dundee yow en tant que nit ku jege Pape Diouf, en tant que nit ku nekk ci staff bi, en tant que nit koo xamante ni c'est-à-dire yaay Pape Diouf?
Waaw, album bi liggéey bi moo metti, comme ni ko Pape di waxee, ça a duré 4 ans, parce que moom bu Yàlla def na bu génnee album rek fàtte na boobu, mi ngi préparé waat lii ñëwaat. Moo tax ay doomam toujours duy nef, ay albumam duy nef. Donc boo gisee coow li mu àndal nii, nit ñi ñoo ko namm, sénégalais yi ñoo ko namm. Ba pare album bi dafa ñëw wonewaat kan mooy Papa Diouf au vrai sens du mot, dimension artistique am, ci fi mu toll ci woy ak ni ko woy di dikkalee. Donc loolu la sénégalais yi namoon, parce que dañu gëjoon a am album bu génn wax ak nit ñi, te album bi dafa wax ak sénégalais yi, wax ak àdduna. Donc loolu moo tax coow li mel nii, nit ñi namm ko bëgg ko découvrir, et ñu leen di xaar fii suba ci CICES. Bu ñu ñëwee ci jàmm, ñu teel a yéeg sur scène, après bégal nit ñi, daal di delluwaat ci jàmm.
Événement bi yàgg na bi ñu ko dalee préparé ak léegi, ëpp na 4 weer, yegg si nañu ci ay heure ci des. Waajtaay bi wax ñu ci tuuti rek ak pression bi nga ci amoon yow en tant que xaritam, en tant que mélomane, en tant que sénégalais.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum ñi ne seetaan ñëpp. Waaye Padros, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare, di la xamal ne lii ngay def nii rafetlu nañ ko lool, ndax nag am na ñoo xamante ni lii bu nu sañoon dañ koy fekke, ndax nag bëgg a mel noonu. Waaye tey lii nga def ni muy wër àdduna dina tax nit ñi seen xel dal. Loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar, ndax li ma la wax léegi rek, olof mi ngi naan ku la war a takk tukki dem, bu la abbee teg doo bañ. Waaw, ku bari doole neex a xeexal, ndax dafa am loo xamante ni bu ko nit ki di def su ko gëmul noonu na toog. Te ki nu àndal Pape Diouf ak Génération Consciente, lu nu amagul rek dafa ñëwagul, ndax ci yar gi, ci teggin gi, ba pare sénégalais yi bëgg leen. Dernier réglage yi ma mujjee gis, non maa ngi mës a gis Papa Diouf man bi ma xam.
Maa ngi koy door a gis.
Suba la événement bi, ay heure ci des, sa xel dal na wala?
Waaw, sama xel dal na, ndax li waral loolu mooy nit ki tey booy jaay am marchandise bu bari ne midi laay wàcc, xëy 8 heures, boo wàccee 10 heures sa xel du dal.
Naka nga nar a dalalee Sénégalais yi suba, yow en tant que doomu ndey Pape Diouf, bokk ci Pape Diouf, bokk ci Génération Consciente, naka nga nar a dalalee Sénégalais yi suba? Parce que Pape am na nu muy dalalee Sénégalais yi, waaye yow am na nooy dalalee Sénégalais yi.
Waa, xam nga dañ ne ko am gan tëraani. Sénégalais yi, xam nga lu leen di dalalee? Dañ ni enjoy. Képp koo xamante ne xaritu Pape Diouf nga, boo toogoon ci chaise bu gan ñëwee jugal maa ngi ko mu toog.
Ndeysaan, te xam ni suba fête nationale la.
Fête nationale, te am na ay surprise yu bari nag, surprise yu bari nag.
Ah,
Waaw.
suñu xel dal na.
Waaye olof nee na uude lu mu wax ci bëy bu feebar ba ñu ne der waa tax.
Dëgg la.
Sama jàmbaar ji, borom jàpp ndal xaban, borom njurul, Cheikh Amar, billahi wallahi wa taalaay, ak doomu ndeyam Kader Ndiaye, def nañ ci bis bi loo xamante ni waaw, am na ci loo xamante ni man la Pape Diouf ak Yàlla ak Cheikh Amar, waaye lu ci bari dina feeñ suba nag.
Kenn du moom. Ndeysaan, ah,
Waaw, ndax béjjënu jë sël mu dindiwu ko. Suba ak jàmm nit ñi dinañ xam ni waaw fii Sénégal la.
Léegi lan ngay wax sénégalais yi pour tàggatoo ak ñoom?
Xam nga lu ma leen di wax mooy incha allahu rabbi, képp koo xamante ni bëgg ngaa ñëw pour enjoy bëggee Papa Diouf, non na nga teel a ñëw.
Benn wax bi.
Defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxantal. Demba demba demba. Dëgg jëma juufe sangama jayee. Liti liti ñaari.
Mbokk yeeg xarit yi, ba tey ñu ngi ci seen journal méga concert Enjoy bi ñu leen di jagleel boobu ak léegi ngeen di ko seetaan. Ñi ngi toog ak kenn koo xamante ni nag jaratul ñuy wax, parce que bu toogee mel na ni Papa Diouf moo toog, bu toogee mel na ni Sénégal moo toog, bu toogee mel na ni Génération Consciente moo toog. Buur, 4 mois ci tey ba ñu ne ay heure moo ci des, préparation bi ni mu méttee woon, événement bi ba tey ñu yegsi ci, noppeeguñu ba tey ci waajtal gi, parce que li ci des ci ay heure sax tey la gën a metti. Lan nga ci mën a wax sénégalais yi ak askan wi war a ñëw suba fii ci CICES?
Ndeysaan, maa ngi leen di nuyu Padros. Avant tout d'abord ñu ngi lay remercier, di la wax ni gis nañ sa taxawaay ci Mega Enjoy bi, gis nañ liggéey bu bi nga ci def. Vraiment di la encourager, di la wax bonne continuation. Yoon bi nga jël, wax dëgg fa li ñuy wax naan xale bu loxoom setee mën a bokk ak ay mag. Am nañ yaakaar ci ñi nga xamante ni ëllëg ñooy doon révélation Sénégal ci showbiz bi. Am nañ ci yow yaakaar, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla fenk yoon bi. Di wax ni di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Ndakaaru, di nuyu waa àdduna, di nuyu mbokk internet yëpp. Di leen wax ni événement bi ñi ngi ci daj dëpp bi, dëgg la, ñi ngi ci daj dëpp bi parce que ay heure ci des. Lu ñu doon wax ay weer, dem ba naan ay semaine, dem ba naan ay jour, dem ba naan ay heure. Mais nag sant Yàlla, boo déggee man la sant Yàlla mooy liñ ci waroon def yëpp def nañ ko. Liñ lépp loo xamante ni laajoon na ci côté promotion def nañ ko, lépp lu laajoon ci côté communication def nañ ko. Xel dal na nag parce que tey jii mën nañ ne am nañu benn répondre boo xamante ni ci public sénégalais bi, wax dëgg fa Yàlla, xel waaw kay, xel mën na dal quoi, xel dal na, xel dal na parce que ku ne xam na ni événement li gars yi di wax ci coow lay tijjee, waaye ci coow lay tëjee. Waaw, te ku génn Sénégal, génn Ndakaaru, xam ni le 12 ñu ngi koy coow fu ne. Tol waaw.
Léegi ma bëggoon nga wax ma stratégie de communication boobu, naka ngeen ci liggéeyee ba tey affaire bi tapage bi doy waar Sénégal ñëpp yëg ko, ba ñëpp jot ci sur le plan international sax, ba yaakaar ni événement bi foofu la war a am.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, parce que li nga wax dama koy dëggal parce que
Stratégiquement, seen professionnalisme maa ngi koy soog a gëm na nga wax ma ci loolu.
ndeysaan, mais du dara nag, amul secret, liggéey la, liggéey ak nangoo wàcc ci terrain bi. Gis nga Padros, liggéey amul secret, ku liggéey rek jariñu. Ba pare public sénégalais, kenn ku ne xam na ne sénégalais dafa fier ci boppam.
Dafa fier ci boppam. Boo xewlee lu mel nii, da ngay wàcc dem ci ñoom, da ngay dem envers ñoom, wax ak ñoom, xamal leen li ngay waajal, xamal leen sa mbëbët, xamal leen fi nga jëm, ñu répondre la.
Kon su ma dégluwee li nga bëgg a wax mooy Pape Diouf li mu préparé ak li mu joxe ci album bi, yéen noonu ngeen joxe ci seen.
Merci. Liñ ko waxoon rek, yow gësamal ci studio ba, ñun ñu yëngal ci terrain bi. Looloy liggéey. Da ngay bàyyi leader bi def la mu war a def, yéen nga xamante ni yéen a yor staff bi ngeen def li ngeen war a def. Def li ngeen war a def nag du tëdd nelaw moo koy maye, du toog fi nga toog yor sa téléphone moo koy maye, mais da ngay wàcc ci nit ñi.
D'accord, léegi ñu ngi ci dernier réglage yi. Li des pour suba, fii ak suba, maanaam ci ay heure, lan moo des?
Li des, ku ne xam na ni fii ak ci ay kanam tuuti dinañ gis balance bi, ndax respecté sénégalais yi weesuwul ngay tëgg suba ne tey laay balance, tey laay balance. Damay ñëwaat ci professionnalisme boobu ngay wax, tey laay balance pour bëgg lépp teel a carré, parce que dem ba yéeg ci kaw chaîne tiim lu toll 10 000 personnes wala 11 000 personnes nga naan may ma retour, may ma nangam, du yëf professionnalisme.
Pour bëgg lépp teel a carré. Le professionnalisme, c'est vrai.
Moo tax mu ne tey laay balance, même bu jëree ma toog fi di balance ba 3 heures du matin dinaa ko def pour am loo xamante ni bu nit ñi taxawee su ma waxee ñu dégg ma, ndax waaye nag dégg-dégg la.
Très bien, très bien. Léegi seen xel dal na ci li Pape Diouf répété boobu ak léegi, suba la ko war a yebbil Sénégalais.
Padros, maa ngi lay wax loo xamante ni yàgg nga fekkee événement wu Pape Diouf, parce que je pense très bien que ni kenn dootul wax Pape Diouf tamit, on dit la vérité, di tudd DJ te duñu la tudd ci promotion am, ci communication am, ci sa présence ci ay événement am. Mais dama lay wax benn secret: événement bi ni ko Pape Diouf liggéeyee durant bi ba Yàlla booleeg Pape Diouf, mosuma gis mu liggéey ko ci benn événement. Way
Lépp rek ngir respecter public.
respecté public Sénégal ak xam fi mu jëm 2018 le 13 octobre.
D'accord, kon lii su ma xalaatee bu baax, projet de long terme.
Tey jii mën naa ko tuddee yoonu Bercy.
Avant goût.
Waaw, mooy yoonu Bercy avant goût. Mooy yéen waa Paris, yéen waa Europe, yéen waa àdduna, xool leen lii ma liggéey tey, du Ndakaaru, du Sénégal, mais pour àdduna la. La may indi Bercy raw loolu. Ñooñu toog seetaan loolu, ñu fiyeex, am envie teeru ko Bercy, mu ñëw jox leen lu raw loolu. Ku nar a liggéey sa ëllëg da ngay defar sa tey.
Kon suba ñëw ci méga concert Enjoy bi, di nga gis loo mus a gis ci Pape.
Dama lay wax lu garaaw nag ci spectacle, ci show, ci ambiance. Xam nga gars yi dañuy ambiance chaîne bi, ambiance musiciens yi, ambiance fecckat yi, mais tey dama lay wax lu garaaw: ambiance suba bi Pape Diouf a koy njëkkee.
Ah bon?
Waaw.
Kii ñu toogal nag du ñu leen ko présenté, ndaanaan la, xamme ngeen ko, xam ngeen ko, jot na jaar ci pas mal de télé fii ci Sénégal, mais actuellement mu ngi fële ci 2STV. Ki mooy Nabou, présentatrice su 2STV, journaliste bu 2STV, di def lu am solo. Moom tamit am na lu ñu ko war a laaj ci Pape Diouf, parce que depuis lors mi ngi jàpp ci liggéey bi, mi ngi jàpp ci Pape Diouf bi, mi ngi jàpp ci méga concert Enjoy bi. Nabou, 4 mois de cela nga dund album bi ci ay mois yu ndaw, mais 4 mois ñuy préparer concert bi di méga concert Enjoy. Lan nga ci wax sénégalais yi ak yow naka nga ko préparer en tant que fans Pape Diouf, en tant que melo woman bokk?
Ayca Padros, maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu itam ñi ñuy seetaan. Boo ne Pape Diouf, xam nga day yomb ñu wax ci moom, ndax Pape nekk na nit ku baax, nekk nit ku nga xamante ne tëjuwul, maanaam il est très ouvert, très open, surtout côté xel. Donc seetul ni mag nga, seetul ni ndaw nga, idée boo mun ci am, boo ñëwee proposé ko, dina ci seet li nga xam ne moom la ci mën jël, mu jël ko. Nekk suñu mag, nekk suñu grand, nekk suñu papa. Donc lu mel nii bi mu ko nasee ba léegi, ñun ñi ne ci ginnaaw xëy na di ko topp, ñu ngi gis liggéey bu nga xamante ne mu ngi ko ci def, moom ak tout son staff, moom ak toute l'équipe de Prince Art. Donc album bi mu génnee xëy na yàggul ba mu génnee ak léegi, mais gis nga ni ko Sénégalais yi accueillir, ku ci ne foo tourné ñu ngi ci enjoy bi di ko dund bu baax a baax a baax.
Kon yow bokk nga ci ñi d'accord ci album bi?
Mais album bi boo xoolee vente yi ni mu demee rek, kenn sañ ta bañ a d'accord.
Déedéet, dama bëgg nga wax Sénégal ñëpp d'accord.
Loolu Sénégal yëpp ko d'accord, Padros.
D'accord, léegi ñi ngi dëgmal événement bi suba, li ci des ay waxtu yu néew la.
Dernier réglage yi, yow yaa ngi bokk ci affaire yi, bokk ci biir événement bi, ci biir xolu événement bi nga nekk. Dernier réglage yi, sa xel dal na wala dalul?
Nañ sant Yàlla. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Buñ nee sant Yàlla moom, yaakaar naa ni tëj na lépp. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax li olof di wax, ñene woon du fi am. Xaw ma nuñ koy waxee noonu ba mu amee nu ñu def loolu. Bu subaa dinañ ci xam dara incha Allah. Nee nañu ay heure rek a ci des, te gis nga yow ci sa bopp Padros, chaque jour yaa ngi fi, gis nga affaire yi naka lay demee. Donc sant rek la ñu mën nañ, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Bu subaa sénégalais, yaakaar naa ne ku yéex doo am place fii biir CICES. Waxuma ku yéex doo am place, mais ku raté spectacle bi, spectacle, je parle de spectacle, waxuma sax way yi fi Pape.
Fekkee nga ay répétition, gis nga répétition bi, moo tax boo waxee pour ci côté spectacle bi dama koy gëm. Wax ñu ci tuuti.
Spectacle lu doy waar moo nar a am fii ci CICES. Yaakaar naa ne en dehors de wayu Pape Diouf yi, ndax miin nañ ko, en dehors de public, ndax miin na ko, mais côté spectacle na ko ñëpp xaar, parce que defe naa c'est la première fois Pape di tëgg biir CICES. Tey la, suba lay doog a am. Donc ku raté li nga xamante ne moom moo fi nar a am, yaakaar naa ne dootoo ko dabee.
Consciente. Ñu ngi toog ak keneen koo xamante ni kii jabar la ci Pape Diouf, rakk la ci Pape Diouf, lépp la ci Pape Diouf. C'est-à-dire man je veux pas parler exactement ci moom fi mu féete ci Pape, mais moom dina wax. Kii mooy Jaaray Balde Banna. Jaaray, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoonteeg mbokk yi. Juste après ñu dégg ci quelques laaj yu ndaw ci sa diggante ak Pape ak événement bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñu ngi seetaan, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Donc voilà, tey ñu ngi woon fii CICES juste pour accompagner sunu jëkkër, sunu fans, sunu xarit.
D'accord. 4 mois de cela wala lu ko ëpp ngay waaj di toog ak pression, ndax événement bi dayo gi mu toll tey, dem nañu ba dañu ni fête nationale la, parce que Pape du Pape bu Sénégal kese, Pape bu àdduna la. Pression bi naka nga ko dundee woon 4 mois ci tey boobu ba léegi?
Xam nga ñun ku yàgg ak Pape, yàgg am pression, parce que bés bu ne am nañ ko fi, inauguré nañ salle bu ne, def nañ fi lu ne. Donc li defit la rek la ci li ñu miin rek la ñu 12 mai bi fekk.
Kon da ngeen a dellu si ci seen mënin.
Dañoo dellu soit ci sunu mënin. En fait am nañu pression, maanaam événement ku ko am da ngay am pression, mais ñun dañoo miin événement, dañoo xam événement. Donc événement bu ñëwee, pour man pression wu liggéey la, mais du pression wu événement.
D'accord. Léegi juste après man ñu ñëw ci côté événement boobu, yow en tant que ndaanaan wala garmi buy déglu wala melo woman buy déglu, lan nga gisee album Enjoy?
Album Enjoy moom dafa enjoy boppam. Ak loo ñàkk nekk melomaan ak loo ñàkk déglu ji musique, soo dégloo Enjoy xam ne Enjoy moom dafa enjoy boppam ba pare, dafa wuyu turam. Album bi moom jarta tagg, jarta wax, ndax bi mu génnee la def bëm, moo jaay boppam, 60 000 exemplaires, double disque d'or, macha Allah, ak yeneen ak yeneen. Kon album bi moo ngénte boppam, moo jaay boppam, ndax ku ko déglu rek enjoy ko.
Kon loolu moo waral xew-xew bi, parce que album bi bu ñu nee album Enjoy, méga concert Enjoy, album bi li mu jaay boppam moo tax ngeen bëgg ko ngénte dès demain fii ci CICES ak waa Génération Consciente.
Loolu la miinanteeg ay fansam, miinante kook ay xaritam, miinante kook ay nitam ak famem. Dafa tàmm ko bu génnee cassette, chaque année day jël wala chaque 2 ans day jël benn événement, benn date pour bégal ay nitam, ñu fete loo xam ne mooy liggéeyam, soit que album génn ou pas. Donc dafa am habitude de jël chaque année wala chaque 2 ans benn date boo xam ne da ciy bégal ay nitam. Moom la àdduna bi def na ko tournée mondiale, muy bége yi, soirée bége, tëgg na ko fu ne ci àdduna. Récemment la jóge Brésil. Donc ñu doog a wàcc si Enjoy bi. Enjoy suite bége la rek. Bége ak enjoy moom foog naa ne olof la rek ak anglais, waaye ku ne xam na ni c'est la même signification. Donc c'est une suite en fait de son parcours.
Léegi pression bi tey ñu ngi ci dernier réglage yi. Lan nga ñu mën a wax tuuti ci dernier réglage yi ak pression bi ngeen amoon yëpp fi mu toll nii? Wax ji suba la, ay minutes a ci des, wax ñu sax ay minutes, ay heures a ci des, waxatuñu ay jours. Pression bi ci dernier réglage bi lan, naka la demee tey?
Dernier réglage bi mooy xool rek ndegam lépp mat na. Mais sinon man fu mu nekk nii, xam nga lu may wax, le 13.
Lu nar a xew le 13?
Supp gi ma nar a naan, tëdd nelaw xappi, le 13 laay wax, waaye le 12 moom bu jeexee rek jeex na.
Génération Consciente, kii nag kenn dootu ko présenté, moom mooy Thioro Mbar Ndiaye Albouri Birame Penda Ndiémé. Ku ne xam na ko ak Pape Diouf.
Mu bokk ci biir staff bi, bokk ci Génération Consciente. Thioro, 4 mois de cela ngay préparé lii di concert Enjoy bi. Dernier réglage yi ci la ñu toll. Yaa fi mu toll ni li ci des sax dañu naan ay minutes la wala ay heure. Lan nga ñu mën a wax ngir dalal xelu sénégalais yi nga xamee ñoo war a ñëw suba ci méga concert Enjoy bi?
Sant Yàlla rek, Padros, parce que c'est pas évident quand même, parce que gis nañ ni que Pape bi mu jàppee date bi yàgg na. Boobu ak léegi ñu ngi liggéey. Li jot a xew ci diggante bi tamit, ku ci nekk gis nga ko, mais sunu borom buy defar day mel ni kuy yàq. Donc sant Yàlla, parce que boobu ak léegi, macha Allah, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Instant bi su may wax, sama xol dafa fees, Padros, parce que li fi jaar dafa bari, te boobu ak léegi Pape mi ngi jàpp. Coow li bari, wax ji bari, suñu borom du ñu suturaal, wallahi azim, parce que en un temps record on a pu vendre nombre de tickets bi ñu jaay, mënuñu ko sax wax. Loolu lépp nag ñu teg ko ci sécurité. Donc li ñu mën a wax rek mooy bu subaa la ñuy xam ni gaynde gi boof na fi mu war a ne.
Kon ci sa wax bu ma déggee mooy événement bi amul dara lu ko yàq, amul dara lu jaxase xelu sénégalais yi, que fi ñu tegoon Pape fu ko raw la ñu ko teg ba tey.
Wallahi azim, dañu sax man affaire yi sax dafa ma xaw a dépassé, parce que ni ma ko waxee sànq rek, c'était pas trop évident, très sincèrement, parce que li fi jaar dafa bëri, mais terewul Pape dafa génnee album Enjoy, en moins d'une semaine mu jaay 60 000 exemplaires. Sant Yàlla la loolu, Padros. Mu génnee ay ticket, nit ñi sëqatoo ko ba ticket doom bu góor la, barki Serigne Touba. Donc te li ñuy wax yëpp lu ñu mën a teg suñu loxo la, parce que avant album bi di génn ba tey ñun ñoo nekk ci terrain bi. Donc tey bu ñu ñëwee, suñu borom may ñu fekke ak tal ba ñu nekk ci dernier réglage, dañ koy sant bu baax a baax a baax. Wallahi Padros, lu ñu sant Yàlla doyul, billaahi.
Léegi yow sa xel dal na ni que suba Pape dina assurer spectacle bi comme ni ko sénégalais yi bëggee?
Non, man loolu moom xalaatuma ko. Loolu mooy ndax Serigne Touba murit la, ndax ku ne xam nga ni Pape Diouf show woy mu neex, mbaar mbëpp, lépp moo ko moom, barke Serigne Bamba. Suba bu taxawee fii, ñu xam ne ki war a woy rek a woy.
Ñi ngi ak Alboury Ndaw Sandeenaaram faxa borom ndukkumaan ak ki nga xamee moom moo di Njambe. Ku ne xam ne ñaar ñi boo waxee Pape Diouf wax leen, faaw nga tudd seen tur. Ñoom nag waaj nañu événement bi, pression bi metti woon na, waajtaay yu metti woon na. Alboury, ñu bëgg nga wax ñu tuuti ci événement bi ñu dëkkmal, ay heure moo ci des, dernier réglage yi, lan nga ñu ci mën a wax?
Bon, je dirais que ni bon, tout est fait prêt, parce que boo xoolee gars yi, engouement bi ñu demee, nga xam ne lépp xol lañ koy defee. Xam nga, staff bi ñëpp a ngi fi, gars yi ngi job li ñu war a job. Nekk nii, lu góor war a def jigéen a ngi koy def, lu jigéen war a def góor a ngi koy def. Donc xam nañ ni Génération Consciente famille la. Xam nga, instant bi certes musiciens yi nekkuñu fi, mais ñëpp ñu wër Pape Diouf ñu ngi fi, ses amis, xam nga, son entourage, ñëpp a ngi fi.
Depuis ce matin lekkoo leen, naanoo leen, taloo leen dara, uniquement pour bëgg taaral bés bi, pour bëgg a jox sénégalais yi lu dal seen xel.
Waaw, mais parce que Pape moo ko ji gars yi aussi. Pape ci loo nekk mi ngi ci, xam nga, tout le temps mi ngi lay nemmeeku, di la woo téléphone, xam nga. Donc yii bu taxawee tamit dañ ci dem ba jeex, ak ñu xam tamit contexte bi ñu biñ ci ñëwee aussi ñëw tey mu nekk benn birthday boo xam ne dañ ko war a fêter tey. Pratiquement Pape fii mi fiy soog a joué, tey ñu bëgg fi def benn affaire boo xam ne ça sera gravé dans les mémoires.
Ñambe, fête nationale la ñu wax, ñu bëgg nga wax ñu tuuti ci fête nationale bi, naka nga ko dundee? Parce que bu ñu nee fête nationale, non attends, nekkatul yëfi Pape, yëfi Sénégal la.
Yëf Sénégal la, yëf Sénégal la, Padros. Ba pare aussi Pape dafa nekk nit bu neex a àndal, nit bu neex a jàppale, parce que booy nekk ak nit te xoolul loo am ak xoolul li nga am, kooku neex naa àndal. Te ñun Pape noonu nañuy ànd ak moom, dañuy am ci moom jikko jum ñuy jàngal bu baax a baax. Ñun jikko Pape moo ñu njëkk a frappé ci Pape.
Te yow da nga yàgg ak Pape.
Non, yow tamit.
Soo dara dul woon dara.
Non, showbiz duñ ci gan nag léegi. Loo def ay 15 ans presque, nga ciy def 20 ans. Non, dootuñu ci xale, nit mënatuñ cee nax.
Léegi kon yow événement bi du amul pression ci yow?
Wallaahi man dara amul pression ci man. Dara amul pression ci man, parce que ñun ni ñuy liggéeyee sax moo doy waar. Dañuy tëdd 6 heures du matin la ñuy tëdd. Yeewaat 8 heures tegaat ko ci.
Ah bon? Léegi lan nga mën a dalalee xelu sénégalais yi suba fii ci CICES, méga concert Enjoy?
Non, fête la.
Ah bon?
Fête la, fête la. Fête la, président de la République décret na fête. Lundi kenn du liggéey.
Lundi kenn
Non, président décret na
Moo neex.
Kon fête nationale la.
ba Jaaxal ma, mbëggeel moo wóor ba jaaxal maay lelelelele mbëggeel, waaw ni mbëggeel areenu mbëggeel, ku fa songo mbëggeel daan la mbëggeeloo.
C'est l'amour munu dëkke daan te du nu yërëm. C'est l'amour.